Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Naa ni dawut appel bi, ndax tamit gis nga ñi fi jot a woote, kenn ku ci nekk Sëñ Xaadim seetal na la. Seet bi bu ma ko bàyyi woon mun na ko yaatal ba nga ne doy na, mais tamit temps ci la ñuy liggéey, ndax ñi ngi war a dem ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Mais woy leen di abonné, woy leen di partager, woy leen di commentaire, woy leen di aimer ci Jàmmaarloo TV.
Personnes yi lay seetaan en direct.
1000 personnes actuellement ñi ngi seetaan. 1000 personnes yooyu yëpp, Souleymane maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Ku ci nekk bu ma sañoon damay jaar sa tur. Souleymane, ba tey commentaire yi sax mun nga ma toppal, comme yaa ma koy gën a gis, di ma ko jox, ma leen koy delloo, parce que tamit kii ñun ñëpp ñoo far. Léegi dañuy dugg ci combat bi nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 tamit ak Siteu. Dimanche la, le 20 juillet, arène nationale. Siteu yalmbin bi, Balla Gaye 2 doomu Double Less.
Waaye loolu combat nguunu ngaana la.
Nguunu ngaana.
Waaw.
Lan mooy nguunu ngaana, Sëñ Xaadim, loolu?
Combat bi day doon jigéen ba pare di doon góor. Séeréer.
Laa ilaaha illallah.
Combat nguunu ngaana la.
Diggante
Si diggante Balla Gaye ak Siteu, combat bi combat nguunu ngaana la.
Lii de nit mësu koo wax ci àdduna.
Yéen xanaa da ngeen a dof, jinne laa yor. Combat bi nguunu ngaana la. Dafay doon góor ba pare di doon jigéen. Te billaay wallaay talaay, ku ci war fasu jigéen wi yaa moom ndam li.
Laa ilaaha illallah. Fas Bu góor ki kon baaxul ci
bu góor bi baaxul. Bu baaxul ci Balla Gaye ndax day wor. Rawaan boobu safara la. Li may wax dina ñëw de, waaye jamono jii may wax ak yow nii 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 nii, jamono jii may wax ak yow nii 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 nii, na Siteu gën a taxawaat.
Siteu.
Waaw.
Na gën a taxawaat.
Siteu daa am sot de.
Dañ koy sot.
Billaay wallaay wa taalaay, Siteu am na sot.
Man damay defar sama toogaay. Siteu yalmin bi ñu sot ko.
Am na ay sot. Siteu du moom dong, Siteu Balla Gaye rek bëriwul de. Am na ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne dañuy xeex yalmin bi. Maa ko wax en direct.
Allahu akbar.
Yalmin bi dong bëriwul de. Wallaay la si laa ilaha illa huwa, waa Géejawaay jóg leen mu leer.
Wax waa Géejawaay.
Jóg leen waa Géejawaay.
Kon jug leen sibile.
Jóg leen waa Géejawaay.
Man de dama
Balla Gaye fi mu taxaw jamono ji ñaka ngemb ñëpp, billaay wallaay dañuy xeex Siteu. Billaay waa jàmm gën, jóg leen, jóg leen, jóg leen ngeen jàppale seen yalmin. Maa ko wax.
Kon Siteu ñi ngi koy sot.
Dañ koy sot.
Sot bu doy waar.
Siteu li mu ñëw ci signature bi, xaw ma ku ko yebal waaye baaxut.
Waroon a ñëw ci signature bu mujj bi.
Non, non.
Ndax boo xoolee Sëñ Xaadim, waxoon nga ma combat balaa ma cee wax damay nekk ba mu leer, ndax fi mu nekk nii dafa.
Lu mu demee, parce que xam ngeen lu mu demee. Foofu yëpp ay mutation la.
Signature bi.
Waaw.
Sëñ Xaadim, man téemaa daw.
Signature bi daa am ay mutation yoo xamante ni dañ koo muté ci penku juróom-ñaar. Siteu, séeréer yi jóg leen jàppale seen doom. Siteu jugal nga yokk sarax yi. Siteu jugal nga yokk tettali. Siteu sangu yi na bari. Siteu tettali na bari. Siteu sarax yi na bari. Siteu sangu yi na bari. Waay waay, bu la ma wax loo waay. Siteu dañ koy xeex waay.
Siteu.
Siteu dong bëriwul, maa ko wax man sëñ Xaadim.
Bu la laajoon face to face bu mujj bi, nee naan ko bul dem.
Duma ko waat, dama naan ko na toog.
Te pourtant guddee naa ñëw ba ma jàpp ni du ñëw.
Siteu dong bëriwul de, te balaa ngeen koo xam, Balla Gaye njuug jumale arène nationale dina am ñeneen ñu ko topp. Barki alxuraan.
Kon de Siteu ngi ci guddi gu bës.
Dugal nañ, am nañu dugg ci combat bi ñoo xam ne sax feeñaguñ te ay kilifa lañ. Te billaay wallaay taalaa yi li ma lay wax nii si Siteu muy Balla Gaye lay daan Siteu wala lay daan Balla Gaye, Siteu yoru ko, Balla Gaye yoru ko, ñi ne si biti ñoo ko yor.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi taalaahi, ñaari mbër lewaatoo lañ am ci combat bi.
Lewatoo.
Waaw.
Kon de signature bi mujj bi am na effet bi mu def ci combat.
Am na effet bu mu def si combat. Xanaa xamoo leen ne combat bi bañ ko tourné, Siteu moo jekku woon.
Sëñ Xaadim, kon combat bi avant problème mu dopage di am, Siteu moo téewoon làmb.
Siteu moo téewoon làmb ji.
Bi problème mu dopage amee, ñi naan dina am ak du am.
Gars yi lijjanti nañ ko ba ñëwaat ci ñoom fañ nekkoon. Balla Gaye taxaw fu baax. Siteu jamono ji daa suufe. Waaw.
Omar Faye dee ngi woote.
Leen di wax Siteu, xanaa xamoo Siteu, billaay wallaay, combat bii.
Moustapha Senghor.
Combat bii nii may wax ak yow, kan mooy promo, kan mooy ménagère bi?
Siteu, Max Mbargane.
Max Mergane sax dañ ko jàpp ci mystique.
Max Mbargane.
Max Mergane dañ ko téye ci mystique.
Moo ñëwoon ci face to face bi yenn sees ba.
Ma ne Max Mergane dañ ko jàpp ci mystique, dañ ko lëndëmal.
La ilaha illallah, te Max Mbargane mooy bras droit Siteu.
Dañ ko lëndëmal.
Moo jiitu sa signature.
Ndax dafa imposer Siteu pour mu ñëw.
Avance bi moom da Déggu ma, déggu ma, déggu.
Dafa imposé Siteu pour mu ñëw.
Kon Siteu naru
Siteu naru woon ñëw si signature bi. Dañoo wax ba mu xotteeku ñëw. Mais Siteu daa toogoon fi mu toog, ndax xam na ne Siteu xam na ne combat bi moom dongu bëriwu ko. Siteu borom bopp la. Siteu li newoon ci ay maamam ñoo nekk ci Siteu. Siteu cedde bu mag la. Siteu day gis. Bu ñu ko bàyyi woon moom kese du ñëw. Lu leer laa la wax.
Forcé mu ñëw.
Siteu dañ ko na dugg. Na Siteu dugg.
Forcé nga ñëw.
Siteu na dugg fii.
Ana waa jàmm gën.
Na waa jàmm gën dugg fii.
Ana waa kër Siteu?
Ku wóolu sa bopp dugal ci li may wax.
Waar ana ñu?
Waa John waar ak waa ñëpp nañ dugg.
Waa kër Max Mbargane.
Ma ne nañ dugg.
Laa ilaaha.
Siteu narul woon ñëw. Xanaa xamoo leen demoo leen ci vidéo Siteu dafa njëkk a toxal datu signature bi ñu ko wax nee na ñëwut.
Le 13 bi ñu njëkkoon a jàpp.
Dañ ko da ko toxal parce que xam na ne foofu baaxul. Mooy yéen Siteu daa toppoon combat bi di lu ngeen foog.
Laa ilaaha illallah. Kon lamb ji bu amee lu ci yàqu, dañoo njëkk a pénétrer Max Mbargane.
Waaw.
Ndax mooy kilifa Siteu.
Waaw.
Te lum ñaan Siteu.
Siteu da koy def. Siteu da koy jox cër ba rus ko. Waaye combat bi combat ñàkkante la, combat nguunu ngaana la, combat xëccoo la, combat sot la, combat xëccoo la, combat nguunu ngaana la. Te ku yëg ci fasu weex bi yaa man.
Laa ilaaha illallah.
Fasu jigéen bi ku ci yëg yaa man. Waaw. Siteu bugguma mu wooma. Lijjantiw ma ko sax.
Na la woo.
Yaa may dégg. Mais su ma woowee man ma lijjanti combat bi.
Siteu yalmin bi.
Waaw.
Bu la woowee nga lijjanti combat bi digganteem ak Balla Gaye.
Lu leer laa la wax te Balla Gaye tam bu ma contacté ma jox ko loo xam ne bu ko téyee bu timis gi jotee bu ko ëffee day daan.
Laa ilaaha illallah. Maanaam bu timis di waaj a jot daal.
Bu ko defee si loxoom yi nii. Bu ne ko combat bi jeex na.
Allahu akbar.
Maa ngi yore mu ngi fii. Mu ngi fii si urumali si ndaali. Bu ma ko waxoon léegi ma jox ko ko te lu tuuti la.
Kon Balla Gaye de moom ci ban côté la gën a utiliser ci digganteem ak Siteu?
Balla Gaye 2 li mu utiliser nit ñee ko ko utiliser.
Sarax la wala lan la?
Balla Gaye rey na, tuur na deret, xërëm na. Siteu rey na, tuur na deret, xërëm na. Waaye weer wii ñu nekk lañ sot Siteu.
Ci weer bii ñu ne.
Waaw, si lañ indi lu weex li.
Ci juillet bi.
Waaw. Waaye damaa gént benn affaire de.
Mooy lan?
La waa kan mooy Boucher Ketchup?
Buuse Balla Gaye.
Boucher dama kaa gis si dëkk boo xam ne si raaraa ngay jaar di wàcc di ñëw.
Buuse.
Boucher ngi sol tiset bu weex, sol kap bu weex, wékk ko benn kaala gu weex di wàcc si di indi ay lekkat ma koy gis.
Mais Buuse bëriwul suñ Xaadim.
Boucher mu ngi si làmbu Balla Gaye, mu ngi si dugal loxoom.
Bi dëkk Géejawaay.
Boucher Ketchup.
Dem daan bëre.
Maa ko gis.
Signature nañ ba pet
Ma ne Balla Gaye 2 Boucher Ketchup mu ngi si ginnaawam.
Laa ilaha illallah. Siteu kon sot bi ni ñay bëgg a wax ñu ñëw de.
Li ma lay wax dina ñëw. Siteu ay ponkal ñoo koy sot.
Ay ponkal.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga ni Balla Gaye keroog ba muy daan Yaxya Jóob Yékini, Siteu daa jooy bay bëgg a dee.
Waaw.
Ndax Yékini.
Waaye nag bu bëggee loolu, bu bëggee ñëwaat ci loolu, ah na gën a jug.
Moom Siteu.
Waaw, na sarax yi daw, na sarax yi daw, na sarax yi daw. Yalmin bi jugal, yalmin bi demal jugal ci lu weex li maa la ko wax de. Booy dugg ci arène nationale génne sarax. Yalmin bi dafa am ay loo war a génne, ginaaru kokkili bi dafa war a génn. Waaye man du ma la wax benn heure nga koy génn. Ay waay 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 su ma ñaanaloon, ay waay Siteu bu ma wowoon waay.
La ilaha illallah. Waa kër Siteu.
Waaye dama koy rungu yóbbu ko arène nationale waay.
Waa kër Siteu woo leen suñ Xaadim.
Dama ne la Balla Gaye bu ma woon ma rungu yóbbu arène nationale. Man ñàkkuma xaalis de. Damay sant yàlla. Waaye combat bi billahi lasi laa ilaha illa huwa li koy daan du jógee ci Siteu, du jógee ci Balla Gaye. Gars yi ñoo koy indi biir stade. Man li ma la wax lu leer laa lay wax.
Gars yi ñoo koy indi biir stade.
Waaw. Te arbitre bi na suivre combat bi. Lu ne mën na ci xew.
Lu ne mën na cee xew.
Mën nañ def lii demandoo ci suuf. Mën na jeexee wet gi. Am na mbër moo xam ne bu encaissé coup ba du bëri.
Am na mbër moo xam ne.
Bu encaissé coup ba du bëri.
Bërëm yàqu.
Te mën na jeexee ci tànk yi.
De.
Foqet rek jàpp tànk dem.
Répété waat ko.
Li may wax répété danañ ko dégg. Du ma ko répété waat, danañ ko dégg.
La ilaha illallah.
Ada Fass Liss Ndiago mën na jeexee kaaw, mën na jeexee kat appi, mën na jeexee mboot, mën na jeexee li nga xamante ne moom mooy ci wet gi. Te am na koo xam ne ci diggante Ada Fass Liss Ndiago ñu ngi may jee, nee na na dem ca angalu droite ba. Caxat yi day ñëw, soow yi day ñëw. Waaye waay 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 combat bi nañ leen dem ci cettal yu weex yi te ngeen bàyyi deret ji. Wallaay ku ci ëppale deret ji. Waaye waay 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 ana waa mbokk si tey fuñ ne nañ jóg.
Siteu yi. Kon ni ma déggee ni nga waxee, mbokk Siteu war nañ jóg, mbokk Liss Ndiago war nañ.
Ñaan ñi ñoo war a jóg ci combat bi.
Liss Ndiago.
Siteu.
Siteu.
Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Siteu.
Siteu.
Liss Ndiago.
Leer na de.
Nañ jóg ñoom ñaar ñëpp. Nañ gën a dolli seen sarax, nañ gën a dolli seen tetal, nañ gën a dolli seen sarax yi. Wallaay la si laa ilaha illa huwa, lamb ji li des si ay minutes nii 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 nii, sarax moo koy génne.
Sarax.
Loo leen dara.
Waaw, jërëjëf. Aja
Sof fi moo yor. Kon Balla Gaye, kon Siteu, jamono jii may wax ak yow nu jug.
Mu gën a jug, gën a taxaw, te combat bi dafa bëri xeexu ginnaaw Siteu. Man li ma leen wax dina ñëw. Waaye combat bi nag day jeex nag, TikTok ba di toj, coow li na kur.
Lu waral lool?
Dinañ ko bëri si biir, bëri ko si biti.
Laa ilaha illallah.
Xam nga Ndiaga Star dafa am lu garaaw loo xam ne dafa am. Dama ko mës a wax ndeysaan, benn mbër woo ma. Bi ma woowee ndeysaan ne ma: "Ah man de, li nga wax man gëm naa ko, waaye nan laay def ba mën a jotati combat ba?" Ma xam ne ku baax la. Mu yëkkati dara jox ma, ma jox ko victoire ba. Du ma neexoon wax fii turam léegi.
Yàgg nga jàppale mbër te doo ñëw stade.
Waaw, loolu dafa leer.
Combat yi mag yu am ci diggante Prince ak ki nga xamante ni mooy Modou Anta.
Ma ne
Diggante Ama Baldé Franc.
Yalmin Yalmin bi contre Modou Lo.
Super Jamono vite fait.
Ki may wax mu ngi may dégg, mu ngi ba États-Unis, moo ma jox xaalis ne ma génnelal yalmin bi sarax, bu génneel ko sarax. Combat bi daf ma ne ko combat bi tàng na, mu ne ma génne ko sarax, ma ne ko waaye ngemb du laal suuf. Ngemb laal na suuf.
Déedéet.
Ngemb laal na suuf.
Déedéet.
Waa jeex na.
Te am na sax ñu ne arbitre bay comprendre rek, mais lépp a ngi woon ci Siteu.
Si Siteu. Kon loolu tettal moo ko waral te sëñ Xaadim dugal na si loxoom. Sa Thiès ak Zarko biñ fi taxawee, ñëpp jox Zarko favori, maa génn direct set combat bi jox Sa Thiès victoire bi.
Ci Jàmbaarloo.
Ci Jàmbaarloo TV. Loolu ragal loolu, ku mënul dara dina ko def. Ku xamul dara dina ko def. Waaye ma ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a dof di xalaat, xam ngeen sëñ Xaadim borom réew mi. Yéen ñi nga xam ne nii da ngeen di dof yéen di xalaat, xam ngeen dof bi moo nekk ci Sénégal, partout dans le monde. Waaye combat boobu njagal li ma la si mën a wax, nit mën na indi ndamam ba si biir stade bi ñu foqati ko. Dina am dëpp, dina am foqati. Dernière minute bi ñaanu course la ci kanamu Siteu. Nañ ma ko waay non.
Waa jàmm Indi leen Siteu fii.
Dernière minute bi. Ñaanu kurus la ci côté Siteu. Bu ko defee, billaay wallaay wa taalaay, combat bi day metti rek, mais Siteu da ciy génn. Na yokk ñaanu kurus yi mu xool.
Na yokk ñaanu kurus.
Waaw.
Waaye tamit am na combat boo xam ne balaa ñuy terminer waxoon nga di nga ci laal, muy ki nga xam ne mooy Caatu Yoof ak Jacob Balde wala Mbay Guy gi ak Quench. Wala ñu xool bal wala ñu.
Déggoo li ma la wax de, dama ne la Coens ak Mbay Guy gi, kooku combat 50-50 la. Gisuma kenn ku jàpp si gàllaaj. Waaye am na mbër moo xam ne bu téyee ngemb combat ba jeex na.
Bu téye ngemb.
Waaw. Am na mbër moo xam ne bu téyee ngemb, buñ ko mayee ba mu ne ciix ngemb, non di ngeen gis jël bu garaaw.
Ñoom ñaar ku ci nekk fi nga taxaw daal ci wàllu ñaar baax.
Fu ngeen nekk ñoom ñaar ñëpp fu ñu taxaw baax na. Muy Mbay Guy gi, muy Coens. Waaw.
Caatu Yoof, Jacob Balde.
Waa Caatu Yoof Jacob Balde boobu combat nag mooy doon combat boo xamante ni safara la. Ci biir géew lañ koy lijjantee. Combat boobu biir géew la. Waaw, képp koo xamante ni nag si Caatu Yoof wala ci kii nii wala ki nga xamante ni moom mooy Jacob Balde, billaay wallaahi wa taalaahi, képp ku ñoom ñaar ku ci génnee saraxu 17 heures bi yaa moom làmb ji. Maa ko wax, foofu laay tëjee.
Yaa ko wax.
Ni ñu koy waxee, xam naa ne jamono ji ndeysaan soppe yeeg àndi jàmm yi, li def lu baax dafa am solo te di wax dëgg, te loo xamul bul ci dugg, te loo mënul neen manuma. Bul jël alalu jàmbur, bul sàcc, bul fen. Luñ la jox ci alal yóbbu. Tey waa diaspora bi ñëpp a doon woote.
Diaspora bi gisoo appel yi may am nii mooy couper sama connexion bi, moo tax mënuma sax wax ak diaspora.
Fu mu toll nii ñëpp a ngi duggaat.
Appel yi ñooy dugg sànq ba léegi.
Waa gis nga comme maanaam Waaw.
diaspora bi ñu ngi leen di jéggalu. Amaana sax su appel arrêté dinaa ci xool ku ma ciy mën a woo bi jëm.
Waaw, li may wax mooy si côté Balla Gaye ñëpp woon nañ ñi ne jàppale Siteu, ñi ne jàppale Balla Gaye, ñooñu laa bëgg a tontu. Xam nga nit balaa nga koo jàppale da nga koy xam, parce que mënoo defar say bagage rek nguru nguru dugg kër jàmbur. Loolu amaana mën nañ ne kii dañ koo fay wala kii dañ ko lii. Mais bu jaralee Siteu na ma woo, bu jaralee Balla Gaye 2 na ma woo. Mu def li mu war a def, ma def li mu war a def, ñu xool. Sëñ Xaadim borom réew mi duggul benn yoon arène nationale. Bi ma duggee arène nationale fekk def naa la may def ba génn dem sama yoon. Man boolee ma dara ki wax, waaye li ma leen wax ci combat yi loolu moo ci am. Combat bi billaay wallaay wa taalaay barki Seydina Muhammad lay daan mbër la ma ko waxee woon ca diggante Siteu ak Modou Lo. Waa jël ko.
Xaaral ma xool ndax ñoom.
Waaw.
Mi nga xamante ni ñu bari jàppar nañ ni mënatuñ daan mbër.
Sëriñ boobu laa bëgg a duuloo nag.
Sëriñ bi wax ni Papa Boy Djiné dootul daan mbër.
Moom laa bëgg a duuloo.
Est-ce que amul kuy woote nii? Allo.
Ñaari.
Waa ñi ngi ziar, Ndiaga Sarr moo la wuyu.
Waaw, ñooy delloo ziar wér Ndiaga.
Waaw, sëñ Xaadim mi ngi lay dégg, kookal la.
Waaw, tur bi dama koy leb rek.
Waaw, lebal nañ la ko.
Waaw, ñooy ziar wér a wér.
Yaa ngi ci jàmm, yaa ngi seetaan direct bi.
Waaw, wax dëgg ñoo ngi koy seetaan de, ñoo ngi koy teewlu te suñu Xaadim moom dafa nekk koo xam ne dañ koy yàgg di ko suivre moom, wax dëgg fa yàlla. Ñu loo xam ne wax dëgg ñoo ngi ciy teg suñu bët.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, wax dëgg ñu nekk ay soppeem tamit di ko yàgg di ko toog bu baax a baax. Ñoo ngi koy déglu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, di rafetlu émission bi bu baax.
Vraiment kontaan nañ ci yow trop.
Waaw.
Waaw, gis nañ seetaan beeg teewlu beeg yëpp. Bàyyi ma jox la sëñ Xaadim rek mu wax ak yow ñaari baat ndax li nga def dafa rafet.
Waaw, Cheikh bi.
Waaw, ñooy ziare.
Magal naka taw feex yi?
Waay, sant rek.
Ana café gi?
Waaw, gis nga mu ngi fi rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm baax waaw.
Ah, alhamdulilah waaye kontaan nañ de. Fooy wootee?
Man maa ngi wootee Diourbel.
Ndeysaan, waa Diourbel kontaan naa ci yéen waay.
Non, dañoo baax.
Waaw.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax, dégg nga?
Jërëjëf.
Waaw,
Jaajëf, jaajëf.
Waaw, wax dëgg dañoo nekk say soppe moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Émission bi moom ñu def le tout ne nañ fexe rek ba dugg.
Ndeysaan, dëgg la kay.
Waaw.
Yow da nga may def signe après WhatsApp.
Waaw, am problème.
Ma envoyé le numéro sëñ Xaadim, dégg nga?
Waaw.
Waaw, vraiment kontaan nañ ci yow trop vraiment ci woote bi, di wax ni ngeen gën di abonné rek Jàmmaarloo TV.
Waaw.
Ndax partenariat la ak sëñ Xaadim borom réew mi.
Waaw, ok.
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax. Ki woote woon sànq sax mi ngi doon woote waat ci suuf. Borom diaspora bi, sama mbokk géejawaay boobu. Mais am na ku nekk nii ci ligne bi, bàyyi mu jëlaat ko ndax des fois ñoom dañuy changer numéro. Allo. Ñëpp nañ woo sëñ Xaadim.
Ah, Serigne Ndiaye 2 ak Doudou Sané moom.
Waaw, borom réew mi.
Ah, buñ ko naree toj tey duñ fi jóg de. Lii yëpp nag xam nga direct bi dafa doon loo xam ne heure la.
Waaw.
Te tamit wax dëgg yàlla suñ caméraman bi Souleymane.
Mi ngi taxaw sànq.
Tamit mi ngi taxaw sànq ba léegi. Nit ki tamit da ngay am ça va vivre, maanaam boo defee benn affaire du neex rek lu ñaan lu neex.
Lu neex du doy.
Lu neex du doy, dañ koy dog ba beneen yoon. Parce que tey jii ñi ngi Jàmbaarloo TV, suba suba bu ñu neexoon dañuy woote waa direct. Te saa bu ñu leen woowee dinañu xëy na Souleymane tamit. Bu ñu ko woowoon tey soxla ko direct day ñëwaat rek. Kon tey amaana lii yëpp maanaam tey nit ñi di ko def du si ñun. Amaana ci wax ju baax la.
Ci wax ju baax.